Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Jërëjëf mbokk yi, Jàmm ji info.net, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo bu xew-xew amee. Tey ñoo ngi fii ci terrain Kepes. Gañ moo ñu fi woo, Modou Xarañ Lo, open press bi nga xam ne nii mu ngi war a daje ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Démb demoon nañu Pikine, taatal la fa nekk. Tey ñoo ngi Parcelle, biixu Modou Lo, dëkku Modou Lo, fas yéene jël li nga xam ne nii mooy open press am, jox ko ñi nga xam ne ñooy Jàmm ji info.net, auditeur ak auditrice ak téléspectateurs yi Jàmm ji info ak seen xarit Cheikh Ndiaye. Maa ngi sama caméraman bi Bikini Ban. Ñu ngi ñëw léegi dugg ci biir ruq yeeg ruq-ruqaat yi, jël li nga xam ne nii mooy cere yi xumb yi, jox ko li nga xam ne mooy auditeurs yi nga xam ne ñooy seetaan Jàmm ji info.net ak seen xarit Cheikh Ndiaye. Ci kanam tuuti ñu ngi fii ci terrain Kapes. Léegi léegi dara du la réew ak sama caméraman Cheikh Ndiaye, noo ngi ñëw.
Waaw.
Aline Dione, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Le grand entraîneur.
Waaw, loolu Waaw, loolu moom dëgg la.
Le grand technicien. Rock Énergie.
Waaw, loolu dëgg la.
Modou seen doom, seen rakk am combat.
Waaw.
Ngeen préparé ko ay weer.
Waaw.
Ñu jub ci bis bi nag tey di open press bi, lan ngeen di préparé ki nga xam mooy Eumeu Sène?
Non, Eumeu Sène liñ koy préparé fan yëpp ci la ñu nekk, ndax booy préparé mbër, da ngay seet moom li mu mënee ak li nga xam ne moom lañ yaakaar ne fa lay ñëwee. Yaa ngi dégg, stratégie yëpp dañ ko waree teg, mais li ñu war a ñëwee ñun waxaguñu ko. Ah bon, làmb la nag, préparé nañ ko ni ñu ko war a préparé, te préparation bi sax moo raw bii ñu defoon contre Balla Gaye, ndax bii dafa am ay coppiku yu ci am yu bëree bëree bëri, te suñu mbër Yàlla dimbali nañu, mënuñu wax ne erreur la day am, mais bi yoon rectifié nañu lu bari ba mu teguwaat ci yoon. Ba bi yoon am nañu yaakaar ne, yaa ngi dégg, lañ doon séntu ci moom sax double bi la ñu andil ci plan yëpp nag, waaw.
Mais Eumeu Sène da ngeen koo daanoon.
Waaw.
Balla Gaye mi leen daan ñaari yoon, ñaari yoon, moom mu daan ko ñaari yoon. Ngeen war a bëre couronne bi te da ngeen di jóge ci défaite. Loolu est-ce que yéen a ngi koy sóoraale?
Non, loolu sóoraale nañ ko. Ñun suñuy bëree ak Eumeu Sène, ñun dañuy fàtte ne bëre woon nañu, dañ koy fàtte, dañ ko sóoraale, waaye dañuy fàtte ne bëre woon nañu ak moom. Mais nag mën nañoo daan ñaari yoon Balla Gaye, ñu ñëw daan Eumeu Sène ñaari yoon. Lamb noonu la demee. Waa ci defar lañ ne moo tax ñu sóoraale lépp, ndax Eumeu Sène moom dafa ñëw ci ñaari casquette la ñëwee. Mooy dafa ñëw ak roi bi, titre roi bi, bëgg a jël revanche. Muy benn, ñaar yooyu la. Ñun amuñu pression ci côté boobu, xam nañ suñu mbër, préparé wuñ ci yooyu. Ñun lu ñu soxla mooy dem jëli couronne bi, incha Allah dimanche indi ko Parcelle. Préparé nañ loo xam ne dañuy dem jëli couronne bi indi ko, coow lay bëri rek, yaa ngi dégg. Mais bu ñu bu arbitre bu ñu tëjee barrière yi, yaa ngi dégg, ba arbitre ba ñu ñoom rek ñu des ci biir, ah bu boobaa dañu xam li ñu indi lan la, ndax dañuy ñëw jël ci couronne bi wala luy xew.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Ibou Diouf, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, Cheikh Ndiaye.
Kii nag mooy magu Modou Lo, dañ ne mbokk ndey koy jur. Ñu jëm ci combat bu mag, Modou Lo Eumeu Sène. Modou daanoon ko, Eumeu Sène daan Bombardier, daan Balla Gaye, ñaar ñooñu daan Modou Lo. Modou jóge ci défaite, war a bëre li nga xam ne nii mooy couronne bi ak li nga xam ne nii mooy rectifier défaite bi tey. Ibou Diouf, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, Cheikh, maa ngi lay fay, di la sant, di la gërëm, di leen nuyu yéen waa Jàmm Info Net, di rafetlu seen teewaay fii quoi. Di aussi di leen sant, di leen gërëm ci seen liggéey bi ngeen liggéey ci làmb. Yéen a ci def ay jéego yu baax a baax, yu rafet a rafet rafet. Ñun ñaa ñu ngi koy sentir, ñun ñu dëkk Parcelle.
Ana champion bi?
Waaw, champion bi léegi mu ñëw.
Est-ce que yéen a ngi pare, xam ngeen li leen di xaar ak li ngeen jógee?
Xam nga ñun moom bis moom dootuñu jaaxal. Façon bis bu ne bëri nañ ko, te kii it ñuy bëri am na fuñ jaar, mais nag am na différence tuuti parce que ci defet lañ jógee, te moom aussi moo yor couronne bi léegi. Moom day jël revanche, ñun ñu soxla couronne bi. Ñaari mbir la. Moom ñun la bëgg a bëre ndaxte dañ ko daanoon, revanche la bëgg, mais ñun aussi couronne bi la ñu bëgg. Kon nag.
Donnant donnant.
Donnant donné la, dana metti, dana neex, te incha Allah yaakaar naa ndam ni Yàlla dinañu ko may. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Waa jaa ngi ci forme.
Mi ngi à 100 %, mi ngi à 100 %, mi ngi ci forme boo xam ne macha Allah, yal na laf cat. Ñu ngi xaar daal ba le jour ji, bu ñu bés bu ñu ñëwee stade, lu leen daloon bële dana leen dalaat. Si mee ko ñu ñoom ñëpp ñu ne selaw, dana leen dalaat, waaw.
Jërëjëf. Soxna si, nuyu naa la.
Fay nañ la bu baax a baax.
Lu ngeen di xaar seen mbër?
Xanaa liñ daan xaar.
Loolu lañ bëgg incha Allah, te loolooy am bu neexee Yàlla. Si yomb na kay. Ama du kii ci ñun. Ama mënul doon mbër ci ñun. Parce que dañ koo daan, mu ne mbër ma ñëwutoon, bërekat bi ñëwutoon, mbër mee ñëw. Kon donc mënul doon mbër ci ñun. Comme mu ngi sikki sàkk kii moo ñëwoon, kii ñëwul rek. Kon defe naa ne fañ jaaroon ak moom la ñuy jaaraat ak moom. Bi yoon nag moom na ne mbëre bi ñëw, mbëre bi ñëw, mbërekat bi ñëwul, mbër mi ñëwul. Bi yoon loolu lay wax, xam naa.
Yéen waa Parcelles, ku Modou bëree da ngeen ne moo ko mën. Loolu nga wax ci Bombardier, Bombardier daan ko, ñu ne ko ci Balla Gaye, Balla Gaye daan ko.
Ñoom ñëpp bu ñu defoon tournoi, ñoom ñëpp ñu contre Modou Lo, ñu jàpp ne Modou leen mën. Parce que dañ koo xam, dañ koo xam. Koo jàpp mbapat ba léegi di ànd ak moom ba léegi, néegam fees dell ak drapeau, xam nga lu mu mën ak lu mu mënul. Bala waaye ki daan Balla Gaye ñoo ko daan. Kon foofu mënante amu fa. Buñ daanee Eumeu Sène mu xam ne ñoo ko mën moom.
Da ngeen a tiit xanaa?
Mukk ci àdduna.
Waaye da ngeen a tiit.
2-0 rek. Moo tax may la 2-0. Ci defet lañ jógee, moo tax dañuy ñëw jël roi bi indi ko Parcelles. Xanaa déggoo ma de. Mais ñun bañ paree yàgg na. Ma xam nga ne ñu bi koy jël ñu ngi bëre, kon xam nga ni ba pare biñ paree yàgg na. Roi bi ñoo ko moom, fañ ko jaaroon lañ koy jaaraat. Bu yaroo ñu daan ko nànk, bu fekkee di ëppal nag ñu door ko ba mu bëgg a dee daan ko.
Nu ngeen yëg?
Waa ni ko sama doom nday ji waxee rek, bu yaroo ñu door ko nànk, bu yaroo di ko nag ñu door ko ni ñuy doore mag. Yomb 2-0 lay doon. 2-0, dinañ ko door, dinañ ko daan 2-0. Fii lay ñëw roi bi Parcelles bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Bawol Bawol bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Tey yéen a ngi seen bisu xarit.
Waaw.
Lu ngeen di xaar?
Ñun lu ñuy xaar, père, comme li ñu wax rek, comme dañ ne ren ji deux dafa xew. Président bi sax am na deuxième mandat. Yaa gis Sénégal, Algérie da koo dóor ñaari yoon, kon Modou Lo faa mu dóor Eumeu Sène ñaari yoon, loolu moom mënta ñàkk.
Père Cheikh, maa lay fay bu
Borom Cambérène, borom aji boo daay laay, borom géej gi randu ma dëkk.
Waa gis nga, gis nga, loolu la Yàlla def. Yow sunu nit nga, sunu lépp nga, wax dëgg Yàlla. Kon dañ lay ñaanal rek, di ñaanal sa presse écrite bi, ñoo xam liñ ci bëgg ak site bi. Yàlla sunu borom, waa jàmm ji info.net, fi ngeen bëgg a yegg daal, Yàlla ngeen fa yegg, barke Seydina Mohamed. Waaw, ci bis bu rëy lañ jëm, bis bu rëy sax, bis buñ fonk, bis bu ñu ñor, wax dëgg Yàlla. Te boo xoolee nii rek nga xam ne bis bi am na fu mu ñu toll, te am na lum ñu jaral surtout. Ñu ngi koy waaj daal, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Ah, ku xam bisu Modou xam ne du lewet, te kum koy séqal tamit yaakaar naa ne du ñëw di ko lewetal. Kon ku lewetul ak ku lewetul buñ tasee rek safara mooy am. Waaw, incha Allah, amul problème, Père Cheikh, jërëjëf.
Modou Lo amee bis bu toll nii nga ñëw si, dinañu jox sa wàccuwaay. Moussa, nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi direct ak jàmm ji info.net, Ferenkulaayi monde entier. Tey ngay meeru Parcelles, sa xarit xewle bis bu toll nii nga teew ci Moussa.
Waaw, c'est normal parce que sunu mbër mooy bëre, sunu ambassadeur, donc sunu numéro 10. Donc c'est normal que ñu teew supporter, encourager Khadim Gadiaga ak organisation bi. Donc parce que fële dafa doon xat, buuxante, désorganisation. Fii gis nga yaatu na. Le temps que stade bi pare, ñu wane fi sunu bopp. Bu déwénee ñu dem stade ba. Ñaan Yàlla yëpp nekk si jàmm. Ni nit ñi ñëwee tey dimanche, ñu demee noonu stade, Yàlla may ñu ndam, ñu ñibbisi.
Lan nga koy xalaat parce que dafa jóge ci defet, Eumeu Sène daan Bombardier, daan Balla Gaye, mu war a.
Mooy mu ànd ak dal, mu ànd ak tey, mu respecté Eumeu Sène, mu bañ a yàkkamti combat am. Donc incha Allah Yàlla may ko ndam.
Ñoo ngi ak Modou Sarr bu xarañ loo bu génération xarañ, xale bu xejam bi nga xam ne nii Modou ko gënal boppam. Ñu ànd ak ki nga xam ne nii mooy Maam Seydi bu Cambérène. Tey wax naa ne tey waa kër Modou rek a fi daje tey. Modou Sarr, lu ngeen yëg?
Waaw, li ñu yëg, yëg nañu rek, Père Cheikh Ndiaye, di wax ne yow moom kenn nga ci ñun, parce que li ma daan wax, da nga joué ci li nga xamante si mooy génération xarañ, nekk koo xamante si ni waxuma sax ci génération xarañ, mais ci làmb bépp fan sa club boo xamante si ni mi ngi dox ci làmb rek, war naa sant ki nga xamante si ni tey mooy Père Cheikh Ndiaye, mais rawatina génération xarañ, ndax comme ni ko gars yi waxee rek, li nga xamante si ni tey ji moom la làmb yi laaj, moom ngeen koy jox. Ndax dama ne làmb comme chaque jour bu ñuy sikk, dañuy sikk ñi nga xamante si ni tey ji ñooy fan sa club yi. Kon yaakaar naa ne yéen li ngeen di def à chaque fois moom, yéen ñi nga xam ne xamal nañ leen bu yàgg, lépp luy taaral deru fan sa club yi yéen a ngi ci, ndax yéen a ñuy woo ay invitation rajo, yéen a ñuy woo ci seeni télé pour génne ñu pour doomu Aadama yi xam ne ñun li ñu ñuy jëñ jaf jiñ du ñun ñoo koy def. Comme ni ma koy waxee rek naa lu dul jàmm jàmm ko gën, fa muy jóge du fa jeex, waaye fa mu jëm du fa doy. Yaakaar naa ni bëgg jàmm moo waral tey lii Génération Xarañ organisé ko, te am naa yàqin ni instant ni lépp loo xamante si ni tey ji yaakaar nañ ko ci open press bi, ci li nga xamante si lu rafet lay doon, incha Allahu rabbi, képp ku ñëw di nga ko fi gis. Nuy wax rek ni comme ni ko gars yi di waxee, xam nga nit moom amul lu may ko ko bëgg, te Modou li may wax à chaque fois dafa nekk ci xolu doomu aadama yi. Koo xar xolam genn wàll gi fii nii, xolam Modou ci nekk. Kon ñuy jégglu mbooloo mi nga xamante si ni ñoo ngi ci ginnaaw te bëgg a dugg ci biir kur bi te mënuñoo si, ñu xam ne dañoo bëgg mu taaru rek, waaye suñu sañoon ñëpp dañuy ñëwandoo, mais bu ñëpp ñëwandoo ñu war a liggéey du ñu def seen liggéey ni war. Mais dañuy kontaan bu baax a baax ci yéen journalistes yi ngeen xam ne si yéen a ngi ñëw di couvrir bis bi ngir ñi nga xamante si ni teewuñu ci bis man cee am loo xamante si ni tey jii dina leen leer. Kon nu ngi lay bëgg gërëmaat baax Père la
Da ngeen a daan Eumeu Sène, Eumeu Sène bëgg a fayu. Balla Gaye mi leen daan ñaari yoon, Eumeu Sène a ko daan ñaari yoon. Bombardier daanu leen ko, Eumeu Sène a ko daan, mu daan ko.
Mais
léegi yéen ngeen jóge ci defar loolu, nu ngeen koy dundee combat bi?
Mais loolu ak làmb am, parce que dégg naa mel na magum làmb naa Modou bu ma doon moomu du ma jël combat bi, damay toog defarwaat. Mais ku yàq mooy defar. Modou xale la, nekkul koo xam ne si ni maanaam dafa perte làmb ci, dafa perte doole ci làmb wala mu perte li nga xamante si nii, mais dafa nii bis bi nga xamante si da nga cee war a ñàkk, kenn mun la cee ñaax defal ba nga am, waaye bis bi nga war a am kenn mun la cee xam xañ. Dañuy ñaan rek bis bii ñu jëm muy le 28, yàlla na nekk bis bi nga xamante si dañ cee war a am. Moom dañ ko daan benn yoon, mu ne day fayeeku. Ah, ñun dey wax dëgg yàlla bëriwuñu pour mu fayeeku, te li nga xamante si moom da koo yor muy roi des arènes tamit nag, wax dëgg yàlla nag dafa jot te mu da koo soxla, ndax dafa am foo xam ne si fa la làmb jëm, te comme ñoom dañ di ay mag yu bàyyi làmb, dañoo bëgg ñoom ñuy génn ndànk làmb ji, ñu bàyyi xale yi nga xam si ñun ñoo fi sës, ñun ñu taxaw jëflante ak ñoom. Loolu lañ bëgg, parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw di ay ndaw te dañoo war a sëgg ak Modou. Kon Modou moom téye roi bi, ku ne am nañ yaakaar ni roi bi kon day dem, mais am na ñoo xam ne dañ ni dañoo bëgg a dem yóbbaale roi bi, te roi bi moom du doon lu mbër di yóbbaale, ndax ñi ko fi waxoon ñëpp yaakaar naa ne defaatu noog moom benn combat continuer ko. Kuy dem di yóbbaale roi bi nag, da nga koy bàyyi ak ki toog nga xam si dafa war a jox gars yi seen nar bi. Comme ni ma gars yi rek la nag la woonu rey tas ko, kenn ku ne am sam nar. Ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ci soxla seeni nar, nanu xaar Modou jox jël roi bi, kenn ku ci nekk lay sawal dina la ko sédd, incha Allahu rabbi.
Borom jumaa ji, nuyu naa.
Waaw, kii suñu doomu ndey la bu yàgg, ñu sant Rock Énergie jàpp ci ba tey mu demee nii di géwélu Parcelles Assainies.
Xaadim, tey ngeen jub ci bés bu rëy, nga bàyyi sa activité yëpp ne damay seere li nga xam ne mooy Rock Énergie tey.
Waaw, parce que xam nga bu ñu la falee président, dañ la fal président pour nga doxal, te lii mbégte la, mbégte gënu ko rëy. Ñu am mbooloo mu toll nii, gërëm ñoom Aziz Diagne boobu ba léegi lu ma ci def mi ngi ci, gërëm waa Génération Xarañ, gërëm la presse, gërëm Modou Lo, parce que lii réussite totale la. Di ñaan yàlla dimanche yàlla mu mel ni ñu am ndam lu mucc ayib.
Pare ngeen ko bu baax.
Waaw, pare nañ lépp.
An sa doomu ndey Amadou Ba?
Amadou Ba di dafa dem Gambie, mais day ñëw incha Allahu rabbi.
Ay gay.
Non, day Babacar a ngi fi, ñëpp a ngi fi, te yàlla dina may ndam incha Allahu rabbi.
Ana Babacar Gueye? Jërëjëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.